Asalaamaaleykum les jeunes. Gis nga, business di nga toll foo xam ne da ngay gëstu ay opportunité. Maanaam tey jii di nga yor 3000 mbaa 10 000 mbaa 50 000, nga ne waa mais fii lan laa fi mën a def ak sama 50 000 yi ak sama 3000 yi pour mu mën ma jural dara? Bu ko defee di nga cax li nga xam ne moo la wër, di nga gëstu ay situation, nga jàngat ko ba sa xel man la yabal na la fii de, comme nii la demee ak nii, war nga fi mën a dugal nangam, bu ko defee dina jur nangam. C'est ça les opportunités. Noonu ngay ñëwee ci benn gox, nga dugg ci benn quartier, nga xool dëkkuwaay bi, nga xool nit yi nu ñu dëkkee, nga ne fii de mën naa fi war a mën a def benn tricycle boo xam ne dinaa proposer 50 habitants, ne leen léegi dinaa leen jëlal seeni mbalit par jour. Mbaa nga ñëw jàngat, nga ne fii day man dama doon koo xam ne damay jàngale Xuraan, mën naa ñëw proposer waa dëkk bii 20 personnes mbaa 30 familles pour tey jii di jàngal seen doom mbaa di jàngal borom kër gi. C'est ça les opportunités. Gis nga opportunité yooyu, le jeune, dama la bëgg a wax tey jii réew mi mu ngi nekk ci benn configuration, mu ngi nekk ci benn schéma, benn phase boo xam ne depuis 1960 ba léegi masuñu am configuration bu mel nii, configuration bu yaakaaru nii, configuration ci ay xéwal yoo xam ne dafa ñëw dajaloo actuellement léegi fii ci réew mi. Te gis nga loolu, li nga xam ne tey jii mooy bunt bi, mooy illa bi, mooy l'avènement de son excellence le président Diomaye. Gis nga Diomaye bii indi fi boppam, Diomaye falul boppam. Xam nga ñan ñoo ko fal? Yéen waa réew mi. Mais réew moomu dafa doon réew moo xam ne dafa cheminer ci benn trajectoire historique boo xam ne moo ko indi fi ñu toll. Kon réew mi dafa mat pour mën a am njiit bu mel nii. Gis nga réew mi dafa mat pour am njiit boo xam ne daf koy doxal ci dëgg, parce que réew mi tey jii dafay aspirer ci beneen tremplin, ci beneen level boo xam ne loolu moo ñu ci mën a génn. Dama la koy misaal. Gis nga tey jii boo yoree sa oto, mbaa yow mi nga xam ne da nga yor benn machine wal, mbaa yow mi nga xam ne da nga yor benn machine boo xam ne dafay ñaw, gis nga machine boo gis dafa am benn moteur bu nga xam ne moo nekk ci biir. Gis nga moteur boobu mooy li nga xam ne dafay ànd ak poulie, poulie boo xam ne dañ ciy lonk benn courroie boo xam ne moom mooy entraîner yeneen mécanisme yi nga xam ne moo nekk ci moteur bi. Bu ko defee mu jox la li nga soxla. Gis nga lii passé, bu ma la ko mënee jëmmal, xam nga mooy lan? Machine la boo xam ne moteur boobu dafa doon tourner à vide, parce que poulie ba nga xam ne moo war a entraîner courroie bi dafa yàqu, mbaa boo courroie ba nga xam ne moo war a lonk ci poulie boobu pour mën a entraîner yeneen mécanisme bi dafa dagg. Bu ko defee le moteur il tourne à vide. Mooy benn état boo xam ne dafay ñëw indi ay financement, ne dinaa dugal ci santé bi 500 milliards. 500 milliards yooyu, bu ko dugalee ba pare, ñu dem saytu ko ci ñun suñu dundin ak problème yi ñu am ci santé tey jii, muy lu metti loo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy daj. Day mel ni état bi deful dara, te ndax xam def na, mais defin ba moo amul efficacité boo xam ne dafa wàcc ba am jeexital. Loolu moo xew ci formation bi, dans l'enseignement, éducation nationale, un budget de plus de combien? 500 milliards. Tey jii ñu ngi sonn toujours pour di jël ci lu tuuti li ñu am pour di ci fayal suñuy doom pour ñu jàng. Kon y a problème. Noonu la tey jii état boobu indi tey jii situation boo xam ne dund bi dafa cher. Pourtant def na effort, parce que mu ngi def ay subventions di ko dugal à coût de centaines de milliards, mais taxul tey jii dund bi dafa metti, essence bi cher na, électricité bi cher na. Lan moo ko indi? La ma la wax fële, moteur bi dafay tourner à vide. Mooy dañu indi ay moyens teg, te du moyen mooy defar. Lii di defar mooy nit. Nit ki moom ngay dugal au centre. Bu nekkee ci biir, mu doon l'élément moteur te mu doon la finalité de tout. Bu boobaa mbir yi dafay changer, te ci foofu lañ jëm. Dañu nekkoon ci benn organisation boo xam ne ñi ci kaw ñoom ñooy tëral mbir yi, tëralin boo xam ne wuyuwul ak ñun suñu réalité. Bu ko defee ànduñu ak ñoom, dañuy nekk ci kaw comme dans une bulle, di la indil ay réalisation yoo xam ne du am jeexital ci sa dundin. Loolu dafa changer. Léegi li ñuy indi mooy moteur boo xam ne, xoolal, dafay entraîner tout le mécanisme.
Yow le jeune bi nga xam ne yaa taxaw, yow ki nga xam ne Sénégalais la, yow yaa fal sa président, yaay ànd ak moom. Gis nga politique ya nga xam ne moom lay définir di ko dérouler, c'est des politiques yoo xam ne daf la concerner au premier chef. Te yow ni nga amee fulla ba indi ko fi mu toog, ni nga amee fulla ba xeex ba sa réew taxaw ci rampe yi, nga am aspiration pour que tey jii réew mi jóge fi mu ne, yow yaay ki nga xam ne yaay taxaw loolu. Du taxawu pour inspecteur, déedéet, da ngay taxaw comme acteur. Loolu yaa koy doxal. Tey jii gis nga, nemmeeku nga pas-pas bi nga xam ne ak élan bi nga xam ne ay Sénégalais yu bari ñu ngi ci réew mi, waaye ñu ngi biti réew, ñépp taxaw taxawaayu bees pour tey ji indi seen contribution ci defarinu réew mi. Lu yéeme la, le jeune. Mais gis nga loolu, maa ngi lay cax, le jeune, di la laaj fan nga toll tey jii ci li nga xam ne sa gouvernement moom la teg en terme de politique bi nga xam ne moo jëm ci souveraineté alimentaire. Lan mooy si sa taxawaay? Lan mooy sa taxawaay tey jii ci projet industriel bi ñu bëgg a taxawal? Lan mooy sa xalaat? Lan mooy sa taxawaay tey jii ci li nga xam ne dem nañ ba créer un secrétariat d'État aux coopératives? Dégg nga ñu lay wax fi mu nekk nii le coopérative communal pour war a dem à la base dans les territoires, def ko benn impulsion bu bees, dynamiser l'économie locale. Lan moo si sa taxawaay? Foofu lay ànd ak yow, le jeune, pour ñu mën a xool des solutions à hauteur d'homme yoo xam ne yow di nga mën a gis sa bopp ci loolu. Bu ko defee, politique yooyu ñuy dérouler te mu jëm ci yow, dina fekk nga pare. Gis nga, le jeune, li ma la wax nii ci diggante souveraineté alimentaire, li ñu la wax tey jii sur le nouveau projet industriel, li ñu la wax tey jii pour la promotion du privé national, li ñu la wax tey jii stratégie bi ñu indi tey jii pour mën a lëkkale l'industrie au commerce. Jàmbaar, c'est des millions d'emplois, c'est des centaines de milliards yoo xam ne moo taxaw te dafa war a dem dans la richesse nationale. Kooku yaa ngi ci biir. Loo tax ma ne la il faut nga taxaw, il faut ñu taxaw, ñu ànd ak suñu gouvernement, mën a tëral affaire yi, man ko teg ci anam yoo xam ne jàmbaar, xoolal, ñëppay téye, bu ko defee mu sotti. Li changé mooy tey jii da nga am réew moo xam ne comme yow dañu engagé tey jii pour le développement de ce pays, ñu am un leadership fort et affirmé boo xam ne moo taxaw. Loolu moo manqué woon. Am nga un leadership, am nga tey jii une communauté boo xam ne taxaw nañu pour mën a ce projet là ñu mën ko teg. Te projet bi du dara lu dul xoolal teraanga réew mi, sa teraanga,